Di protéger ngir bañ ay sanctions dal ci seen kaw. Dañ leen di accompagner sax ci contrat yi ñuy signé fii, moo xam pétrole wala gaz wala nangam ki nangam, pour ñoom bu ñu ko bëggee jàddal dëngal ko sax du am benn problème. Aussi itam boo seetloo bu baax, ñoom tubaab bi ci seen biir réew moom la ñuy wax démocratie dafay sax, dafay ne li ñuy wax traitement humain bi day normal, day jaar yoon par rapport bu ñu dikkee fii. Par exemple ñoom bu ñu daan ñëw fii avant, daan nañ jël nit ñi di leen traité maltraitance, traitance boo xam ne kenn mënul comprendre. Te bu ñu nee biir France, bu ñu nee biir Amérique, bu ñu nekkee naa ma yooyu yëpp duñ ko def maanaam citoyen yi dëkk foofu. Loolu da ngay gis na ñoom, man dama gis ci sama xalaat na mooy jëmmi Macky Sall dañu koy doyewuñ ko dara, doyewuñ ko dara, waaye dañ ko soxla ci benn affaire, mooy li ñuy wax anti système. Li ñuy wax anti système, ñu jël benn leader bu ñu ko combattre. Léegi ci biir loolu dañu seet benn leader boo xam ne day influent, leader bu influent. Par exemple Macky tey nekk na ancien chef d'état boo xam ne itam ba tey ku doon wéy ci seeni waaw la, bëggul woon dara lu neex tubaab bi. Léegi tubaab bi ñoom fas nañu yéene, xam nga jox nañ ko fi ay quelques postes bi mu fi jógee ak léegi. Am na ba sax da cee démissionné. Te loolu ak a gaaw ci koo xam ne yow bi ngay jógee sa réew, bu doon dañuy seet li démocratie laaj, di seet maam nit ki ni nga doon gouverner, doon ko yor si état, bu doon loolu la ñuy seet, loolu rek doon yoon. Macky yooyowul sax nekk France wala mu nekk Maroc librement di dox ay soxlaam, parce que nag mënu gouverner réew boo xam ne 80 et quelques personnes dee nañ fa, alal ju dul ba jeex yàq fa, ba nga xam ne yow nit ñëpp xam nañu ne ci àdduna bi ne yow démocratie moom laaloo ci dara. Boo xoolee Jeune Afrique da ko daan jàppale di bind ci président Sonko lu ko neex. Soo xoolee France 24 da ko daan def, moo tane woon sax. Soo xoolee TV5 Monde da ko daan def, moo tane woon. Ak organisation internationale tubaab bi dañ ñu daan jàppalee, ni ñu daan jàppalee. Xam nga loolu da nga gis Sonko daa wax ne du wax ci micro France 24, du wax ci Jeune Afrique, Jeune Afrique nee na ko lii, nee na ko laa. Booba tubaab bi ñoom dafa am benn maltraité bu ñuy maltraité africain yoo xam ne li fekk jox nañ leen considération ak respect bi war ak démocratie bi war, jël seen alal yi gratuitement yóbbu ko, ñoom duñ ko mën a am. Seen alal yi gratuitement yóbbu ko, duñ ko mën a am. Loolu tax ñoom ñii nga xam ne ay anti système lañ, ay anti français wala nu ñu ko mën a woowee rek, nu ñu ko mën a woowee, ñoom dund nañ loo xam bi ñu opposé wu ñu ngi ko doon dund te xamoon nañ ko, muy ñu leen teg lu ne te àdduna bi defuñu benn réaction. Tubaab
Waaye ci laaj bi ci président bi ñu koy wax nag, ndax war nañu mën a yegg ci àtte ko comme ni ko Maïmouna Ndour Faye doon waxee yu mel noonu.
Waaw, boobu de man dama
Boo ko booleeg rapport Cour des comptes bi génn ak sax kenn ci ñoom ni mu ci waxee.
Macky Sall
dëggal ni ñi doon wax ni signature amul, am na. Waxit ni ñoom pouvoir bu indépendant lañ, maanaam duñu nekkuñu fi pour kenn.
Mën ngaa tontu.
Yooyu yëpp soo ko boolee soo ko boolee ci moom ni mu tontoo ak yi nga xam te ne moo ngi fii, nga xam te ne justice rek moo des ngir ñu xam la ca am ak la ca amul.
Ah. Waaw. Waaw Ousmane.
Day doy sëkk.
Déedéet, xam nga Macky Sall moom, ñun ñi ku dund, ku Yàlla dimbale ba nga dund, di nga fekk fu ñu koy àtte moom. Àtte ko moom mënul ñàkk te dana am, parce que buñ ñoom bu jublutoon ne àtte, xam nga xel xalaat day jariñ. Xam nga xel xalaat day jariñ. Macky Sall su fekkee ne dafa amoon benn pouvoir policier bu fi amoon, attaque état dal ci ko, ay nit rey leen ci 2021, 2024, ñu daal di ko yóbbu lu ñuy wax amnistie, mi ngi ko amnistier, état bi dikkaat ne dañuy def am dañuy dindi amnistie bi partielle. Kon kooku déjà bëgg nañoo attaqué Macky Sall. Tàmbale nañ ko sax, tàmbale nañ poursuivre, parce que lii tax kenn doonu ko mën a topp, tàmbale nañ ko. Loolu ñu wax itam haute trahison, dañu wax ne nit mënu ko définir. Ah kay, état wala justice bu bëggee àttine ci haute trahison, c'est trop trop facile pour mu jël dara définir ko ba tuddee ko haute trahison. Macky Sall moom ak atteem ko, ñun ñëpp kenn tëddul di ko gént. Fenn kay la ñuy gént mooy nan la ñuy def ba jot ci Macky Sall. Xaw na problème bi nag. Waaw, parce que adduna bi dafa am nu muy doxee noo xam ne ci en tant que ancien chef d'état, ancien chef d'état, xam nga ñun loolu xam nañu ko, Macky Sall sax xam na ko, moo lu gën a xam, ndax Macky Sall fii àtt na fi ab benn ancien chef d'état ba tëj ko ci kaso bi ba faatu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, incha Allah. Boo demee ci réew yi démocratie yi, réewu démocratie, Jacob Zuma ancien chef d'état la, ancien président bu Afrique du Sud, kooku itam àtte nañ ko malgré ba sanctionné ko ba jëlee ko ci état bi. Boo xoolee ki ñuy wax Dilma Rousseff, Dilma Rousseff bu Brésil, mu ñu ko daal wàllum ger, àtte nañ ko ba wàcce ko malgré nag doo xam ñoom réew yooyu li ñuy doxal lan la, parce que boo dee xool état BRICS, seen banque bi, seen banque boobu nga xam ne par exemple mën nga ko tuddee banque africain, banque mondiale, nga mën a wax nag BRICS, seen banque boobu ñu créé, Dilma Rousseff moo ko jiite actuellement. Te ci wàllum finance lañ ko condamné woon ba jëlee ko ci ba réew ma Sénat ba daane ko. Boo dee xool moom en tant que président, atte ko du da nga koy soxla, parce que fekk taxawul à la barre doo ko mën a atte. Déedéet, da nga koy atte ginnaawam, dóor ko ay peine ginnaawam. Da nga koy atte ginnaawam, la ñuy wax contumace, nga koy atte, dóor ko ay peine ginnaawam, jàppee ko ab prisonnier, déclaré ko prisonnier partout dans le monde entier. Fu mu wàcc ci adduna bi it ak lu ñu ko mën a def, duñ wax sax tubaab duñ ko mën ati.
Suñ ko àttee, def ko prisonnier, déclaré ko en tant que prisonnier, àttee ko contumace, subaab duñ ko mën a yóbbu Nations Unies bu di ko jiite. Xalaatuñ ko sax, parce que état bu mu wàcc wala fu mu wàcc, dañoo xam ne kii moom prisonnier la boo xam ne arrêté wuñ ko, waaye atte nañ ko ba condamné nañ ko. Loolu nag man dama gis ne mooy état bi war a jëkk def pour empêcher ko. Lu war a jëkk def mooy atte ko, condamné ko pour empêcher ko, parce que itam dafa jaadu ngir ñaar: dafa jaadu ngir alal réew mi ni mu ko tasaare, ni mu ko yàq, waaye dafa jaadu loolu lépp sax mënees na koo muñ, ndax gis nga lu ñu ñàkk ci alal rek ak lu ñu perte ci alal lépp mën nañ ko amaat. Wax dëgg Yàlla, loolu du problème. Lu ñàkk ci alal su doon 1000 milliards, 4000 milliards, loolu lépp mën nañu ko amaat. Mais nit ñi ñi faatu moom ñàkk nañ leen te dootuñu leen amaat.
Ndax du nit ñi tamit ñoo yàkkamti? Ndax bu fekkee le président moom ci.
Waaw, dañoo yàkkamti moom, loolu moom d'accord naa ci, d'accord.
Temps justice du temps wu nit ñi te.
Dama cee d'accord.
Actuellement ni justice di doxee dafay wane ne justice dafa am indépendance.
Waaw, dama cee d'accord, maa d'accord nit ñi dañoo yàkkamti. Xam nga lu tax maa gis ne nit ñi dañoo yàkkamti? Xam nga nag juge day koo xam ne décision bu ko xasee jël ba nekkat kii ma àtte dañ ko tëj 30 ans, ba bind ko ba signé ko, force day dem tëddi. Ku mel noonu bala ngaa tëj kenn moom, wax dëgg war nga ko seet. Waaw, parce que ni nit ku ne boo xoolee parfois mën nga attaquer nit ci communication, attaquer nit ci erreur ak ci gépp wet ne moo ko def, te buñ xoolee ba ci biir mën na ko bañ a def. Waxtu wu ne, waxtu wu ne nga gis kuñ ne moo def, te buñ gëstoo ba ca biir dañuy gis ne kii liñ ne moo ko def defu ko. Ku mel nag boo attaqué justice pour mu gaaw ba mu tëjal la ci nit ci loo xam ne waru ko cee tëj, nga toppaat ci ginnaaw, mooy loolu. Loolu man pour man dama mës a wax ne arrestation yi jërul yàkkamte, arrestation yi jërul jiital ci leneen. Maanaam jëmmi nit ñi ñi def lu dul noonu, muy ñu jël alalu Sénégal ak nuñ ko mën a jëlee ba mu wóor leen, nañu leen bàyyee ak justice, parce que nit ñi dañu miin benn problème saa yu amee. Benn problème saa yu amee mooy nit ki saa yu ñu ko woowee ci yoon, xam nga war nañ Farba Ngom mu ñibbi, ñu ne li tax mu ñibbi, ñun loolu jaaxal na leen. War nañ diw ak diw, boo xoolee Mansour Faye épinglé nañ ko ci rapport yi, boo xoolee ñu bare bare bari am nañ problème yu mel noonu, te ba tey ñu ngi dox seeni soxla, ñu ne justice na lay xaar, lay xaar.
Waaw, ba ci yéen ko na baral, na baral.
Ministre bi nag man
Am na ci yéen sax ñu dem ba naan bu yàggee est-ce que duñ ko fa jëlee moom Ousmane.
Moom Ousmane, man gis naa ne man xam nga sax jëlee gi ak toog fa, man xam nga loolu du loo xam ne man am naa sañ wala am naa sañ, waaye li ma am xalaat rek, li ma am xalaat rek mooy jëlee ko fa en tant que ministre de la justice ci waxtu bi, gis naa ne ñu bëri bëgg nañu ko, gis naa ne ñu bari bëgg nañ ko, gis naa nit amaana bu remaniement amoon Sénégalais yi danañ def le tout pour mu jóge fa.
Pourquoi mu fay jóge?
Waaw.
Bu fekkee ne bi ñu koy fal, yàgg nañu xam Ousmane Diagne, posture bi la yàgg am. Du nit koo xam ne dafay subir pression. Nit koo xam ne it daanaka ci logique justice lay dox, te buñ nee justice dafa am temps, te temps boobu bokkut ak bi nit ñi bëgg. Ndax wàcce bi nit ñi war nañ ko sàkku?
Waaw, xam nga Dëgg la, xam nga subir pression ni ko président bi waxee, nee ñun dañoo am droit toog di commentaire ci justice bi ak ni ñu ko gisee.
Est-ce que xam nañ réellement lan lañ bëgg?
Mais nag suñu commentaire ci ni ñu ko gisee ak ni ñu ko bëggee, loolu tëjul kenn, tëjuwul kenn, jàppul kenn, libéré wul kenn. Loolu moom Ousmane moo war a nekk en tant que une personne boo xam day recevoir loolu te accepté ko nag, nangu ko. Parce que ñun loolu critique la rek. Critique nag amul nit mënoo yar lu concerne mbooloo mi te duñu la critiquer. Man kay problème bi ma ci am man mooy moom ni mu ko yëgee ba dem di ko waxtaanee, ni mu ko yëgee ba dem ba assemblée dem di wax ne nit ñaa ngi wax nangam ak nangam, te ñooñu nit ñiy wax ay Modou Astou lañ, ay nangam ak nangam, ñooñu wuru ko concerné. Ñooñu ñuy wax seen xalaat rek lañ, waaye ñi nga xam ne tey mën na leen a wax tontu leen, kooku président ne woon yow li ngay def daa yeex, premier ministre bi ne ko li ngay def dafa yeex, loolu mën loolu à la rigueur, waaye toog assemblée nationale, toog ci kanam institution bu mag di tontu ay nit ñoo xam ne ña nga ci mbedd ma di wax, ña nga ci grand place di wax, ña nga ci télé ak rajo di wax, en tant que ministre de la justice jëru ko. Li mu ne itam man mënumaa def benn pression ci benn juge. Effectivement mënul def pression ci benn juge de, loolu ñun ñëpp xam nañu ko. Waaye ñun li ñuy bañ, ku mel ni man, li may bañ mooy ñu attaqué nit ci forcé foncé ci kaw nit ñi ba tëj koo xam ne xam nga ne yow bi nga koy tëj sax xamoo ndax def naag defut lu may topp bëgg-bëgg doomu aadama yi. Te justice yi dafa baax, mooy li ñuy wax sécurité, xaw ma am na ci français am déet, li ñuy wax sécurité judiciaire dafa baax, mooy nit ki yëg mu yëg ne yombul pour ñu tëj ko, yombul pour ñu tëj ko. Nit ku ne xam nga américain yi tey jii, américain bu ne xam nga ne maanaam ñu tëj la lu jafe-jafe jafe la. Amérique daañu la àtte ba condamné la ne la kaay tëdd sa kaso, te duñ la jëli, duñ la jàpp. Daañu la àtte ba condamné la ne la kaay tëdd sa kaso. Fii nag Sénégal da nga gis koo xam ne par exemple benn journaliste donc boo xam ne dafa yor micro di couvrir, ñoo ko nii jàpp, sànni ko ci benn fourgon, sànni ko ci benn auto police, yóbbu ko garde à vue benn 48 heures, ñu bàyyi ko ne ko ñibbi. Xam nga loolu déjà ak tooñ féetu ko kaw. Wax na ci wàllu mandat de dépôt, xam na kii retour de parquet, xaw ma wax na ci retour de parquet. Yooyu yëpp bu ngeen déggee président bi ni muy waxee, war ngeen a xam ne li ministre de la justice bi nekkee it moom amu ci problème. Moom li mu bëgg mooy nit ñi libre, nit ñi am jàmm, justice bañ a li ñuy wax sursis. Xam nga justice Sénégal jamono Macky Sall, ma daan déggee journaliste yi ngeen wax naan jëmmi Sénégal yëpp ñu ngi sursis, kenn ku ne daanaka justice mi ngi lay topp, te à tout moment mën na laa xëy freiné, mën na laa xëy traqué la, jàppale ci loo xam ne yow defuloo, yëguloo, tinuloo. À part ça nag, bu dee patriotes yi ndeysaan, loolu man dinaa leen comprendre ci benn côté. Nit bu fekkee dund nga ñu yóbbu la prison, dund nga ñu dàq la ci sa liggéey.
Nga ci sa privilège, say avantage yoo xam ne jàng ak xam-xam ak poste moo la ko mayoon, lépp nga perte ko gratuitement, jotatuloo ci. Kooku nga dem ba yor lenga yooyu ci wàllu sentiment doomu aadama, sentimentalement, ci wàllu sentiment doomu aadama yi, lan la mooy faw da ngay def rek mooy nan laay def ba ñu emprisonné kii wala ñu tëj ko. Loolu nag mooy commentaire sax bi Ousmane Diagne am, mooy commentaire sax bi juge bi am, mooy commentaire bi ma am man. Xam nga fan lañu wuteeg justice? Justice moom, nit ñi nii seetaan télé, gis ni def dara, ñu ne kii lañ ko war a tëj, moom juge bi. Mu ne kii nañ ko parce que li mu def naa wax nangam. Moom juge bi ne bu ñu ko indee moom war ko àtte, fenn xelam du nekk ci tëj ko. Day gëstu ba xam moo def, ndax war na ko tëj wala du ko tëj. Loolu nag mooy xam-xam bi ñu wutale ak ñoom. Par exemple, xam-xam bépp bu ñu jàngal nit, bu ñu ci mën a doon, dañu koy boole ak expérience bi nga xam ne maam saa yoo jàkkaarloog nit doo ko sonal. Xam naa mel na xaw nga.
D'accord, jërëjëf sëñ bi. Alors mami, boo déggee Aminata Touré, commentaire bi nga xamante ne def na ko ci sortie bi nga xamante ne Ousmane Diagne amal na ko, nee na ko: une justice, insiste-t-elle, n'est pas suspendue par terre et ciel. Elle ne subit pas de pression, mais elle s'exerce au bénéfice du peuple sénégalais qui souhaite que tous ces pillages de deniers publics soient éclaircis. Donc, conduit-elle, il va falloir trouver un compromis entre le temps de la justice et le temps des citoyens.
Oui, ce qu'elle veut.